Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk tënk boo xam ne kenn ku nekk su wéetee ak boppam dana xam fu mu cay fare. Lu mat di jàngat la nag kenn ku nekk bu wéetee ak boppam, ndax alquranul karim mi nga xam ne ki mu bàyyikoo fi moom ak ki mu jaar ci moom jëm si ci nun, lu mat a xam ci nit rek moo ko gën a xam ku dul moom, moom tabaraka wa taala, ndax moo leen bind. Nee na nit ñi ci alquran ñetti xaaj lañ wala yetti xeet. Xeet wii dañ koy niroole ak ker. Ker moom ku ca dugg naaj du ko laal fenn, du gis naaj, naaj du ko gis ba di ko laal. Lu mel ne ku dugg ci biirum néeg tëj ko, kooku mbiram leer na, ci ker la nekk. Ak koo xam ne mi ngi na dàng ci naaj bi, gisut ker, ker gisu ko. Waaye am na koo xam ne li ñuy wax ci ngiñ tangañ la def, koo xam ne toogut ci ker gi, toogut ci naaj. Lu mel ne kàddu nawet, garabu kàdd bu nawetee xob yépp day roos. Soo toogee fa keram nga daa nekkit, boo jàppee ne ci ker nga toog, yaa ngi nax sa bopp. Wala ku dëppoo ak seen dal, nekkut ci naaj, nekkut ci ker. Ñetti xeet yooyu moom la alxuraan di wax ki nga xam ne daa nangu gëm luñ ko ne Yàlla la rek, ni mu gëme dee lay gëme ne am ko suñu borom gi, ni mu gëmee ne dana masa dee bis, noonu lay gëmee ne dana tajeeg boroomam ëllëg. Mu xool lam fi nekke woon gannaaw bu mu xoolee pas-pasam digganteem ak moom, boole ko teg tànkam fa ko Yàlla teglu. Nee na ñooñu lañ tudde ñi nangu te duutuñu bañ. Am ñoo xam ne nag alxuraan nee na seenu bañ daa àgg ci mel na ne duutuñu nangu mukk. Loo leen mën a wax day jaar ci nopp bi génn ca bee, ndax duñ la ko nangul ba di ko déglu. Ñooñu seen mbir leer na. Mu am ci diggante bi nag ñoo xam ne ku ne war na ca jàngat boppam ba xam day bokk ci kuréel bi ma jëkk a wax gannaaw bu ko Yàlla.